Am na ñu ñu jokkool ci ñi nga xam ne ñooy njiit ci ñi nga xam ne ñooy fas yéene woon a dem football yi. Ba nu jokkoo ak ñoom it fàttali nañ leen li nga xam ne waruñu koo fàtte, muy war ma ji. Ndax sëriñ bee waxaloon boppam ne lii ku ko mënta ñàkk a def na nga génn sa biti defe ji ko fa. Amaana génn nañ dem defe ji ko feneen, muy dem nañ ba Mbàkke defe ko fa. Waaye bu nu noppee sa loolee, la gënoon a jekk gën a rafet mooy nu solaat seeni yére ba jekk, duggaat seeni oto ñëw egg si toog. Bu fekkee ni mënta ñàkk ab yëngutu, ñu yëngutoo ko foofee, bu noppee ñu noppi sax. Loolu bokkoon na si li nga xam ne ñii di kilifay worma yi soññante woon nañ ko lu jiitu xew-xew bi di am, waxoon nañ leen ko. Waaye mu mel ne lan waxoon ni terewul lii am, mu nuroog ni kon lañu sàkk woon si ñoom dañ koo gàntal, wala dañ koo nërutoon a def, wala dañoo amutoon yéene def ko. Looloo waral ñoom it ñu teew foofa, daldi leen di fab andi leen fii. Ban leen indee fii it, biig lañ fi ñëw. Bi ko kilifa yi yëgee, ñoom kilifa yi ñoo sàkk woon ñu ne dañoo bëgg lu nu man si jot kilifa yi ñii nga xam ne ñoo fi ñëw, ñu jot seeni kilifa ñu teew. Bu nu mënee jot si ña jiite quartier yooyee, ñoom it ñu teew. Bu nu mënee jot si mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu si wàllu football, muy association yi fi nekk te nga xam ne ñi ngi yëngu si wàllu football, buñ leen mënee jotit ñu jot leen. Lañ si jublu woon mooy bëgg a labirante ak yéen. Ñu bañ a fàtte ni ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Maa ngi jégalu, damaa xaw a soj. Jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Ñun ñi ñëpp lenn rek moo war a doon sunu yëngatu.
Dalee nag jàmm. Loolu mooy tontu yi nga xam te ni ñii di Baye Fall yi daal nañ ko tontu gannaaw équipe bi nga xam te ne daal nañ leen wat ay ndel ca fële ca Touba. Ñoom ñoo nga xam te ñoo di ñii di waa ASC Ndaamaatu, diwaan ñoo xam te ne ñu nga doon football fële ca Mbàkke. Gannaaw ba ni ñëw nag ca lañ leen ñii di Baye Fall yi daal di dogaali, daal di leen wat ay ndel. Nekk loo xam te ne débat bi daal dinay jug, ku nekk ma ngi cay wax li nga xam te ne moo di xalaatam ci lu jëm ci jëf jooje. Waaye daal leen na rek moo ci li nga xamante ni moo ci moom lañ ci jàppagun, moo di ni Touba comme la nga xamante ni terees na ko fa, mu di lii di football, lii di ci colin yu rafle, lii di ci mees. Loole lépp ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk ñoom ñoo ko war a waggar, ñoom ñoo ko war a daal di sàmm, ndaxte lii di ASC yooyu yàgg na am biir Touba, waaye mu siisu la gis ñu am yenn ti ampleur wala yenn ti dayo yi. Ñu bëri nag dañ ne jamono ji TikTok yooyu moo ko yokk, comme tiktokeur bu ne yaa ngi am sab équipe, sab ASC di ca wax. Te moom mii di kii di Serigne Modou Mbenn, loolee xam ne ni da koo tere. Lii nga xam te ne sëñ Dame Soda wax na ko, xam ngeen dégg ngeen ko, muy ci ni as ASC baaxawuñ ko xamee Touba. Touba lan fa baaxoo xamee moo di lii di daayira. Naka mook ñoom ñu defar ay daayira di ca def seen mission tàggat yaram, kenn tere su ko, waaye ca na nga xam te noonu lañ koy amale. Xam ngeen ni bu dee lu jëm ci football, mbir ya ci am, mbir yi parparloo, mbir yi mystique, mbir yu doy doy waar yoo xam te ne maa ngi ci am. Xam ngeen ni kon bu boobaa léegi football moom bu boobaa dagan ka day teggeeku. Kon boo xoolee diggante li nga xam te moo di football ca bu njëkk ak léegi dafa am différence, comme ni nga xam te noonu ngeen ko gisee, nga xam ni ay ASC Ndaamaatu yooyu di yóbbu ay car, di yóbbu ay bus, di yóbbu ay oto di leen feesal. Loole day mujj nuru leneen. Waaw, day nuru leneen, ndaxte bu boobaa ñee di jël dem ak a ñëw, dem ak a ñëw, mën nañu jël mbalit mi indi ko biir Touba. Waral ba ñii di Baye Fall yi daal di ci jël seen ay disposition. Kon day war tamit ci parents yi ñoom itam ñu jug ci waggar ci li nga xamante ne moo di li ndigal li nga xamante ne moom la kii di Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha jox ñi nga xamante ne ñoo di Baye Fall yi.